Salaamaaleykum mbokku internet yi, lundi 1er novembre 2021, ñu ñëw ak yéen ci revue de presse bi. Tey nag Sénégal ñëwul, ndax fii tey Sénégal férié la. Ñu dooree ko Espagne. Marca yéenekaay la ñuy jël. Vinicius Junior la fësal ca xët wu njëkk wa. Ma ngay artu nag waa Real de Madrid, moom mii di Marca, ndax kat gone yi bu ñuy wax star fële ca Liga Santander ba, du kenn ku dul Vinicius Junior, ndax ma ngi koy wane. Moom mii keroog bi Real de Madrid dem ca Elche, moo boot équipe bi, dugal ñaari bii, ñu am ndam fële ca Elche. Loolee tax na nag ñu ne gone gi jamono ji forme bi mu nekk war naa tax ñii di waa Real de Madrid xaati malal ko contrat bu baax bu gën ci moom, ndax kat contrat ba mu am oyof na lool te 2025 la war a jeex, te gone gi jamono ji mooy star bi ca Liga Santander ba. Waaye ñii di waa Atlético de Madrid, ñoom kat ginnaaw bi ñu teglee ñaari match amuñu ndam ca Liga Santander ba, démb nag wane nañu seen bopp. Real Betis dañu jàpp dóor ko 3 bal ci 0. Ñii di waa Real Sociedad nag démb fële ca Pays Basque, derby basque la woon. Real Sociedad moo doon jàkkaarloo ak Athletic Club. Ndam demul, ndam dikkul, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangu morom. Waaye nag ñii di waa Real Sociedad ñoo nekk ca bopp Liga ba. Liga Santander boobee Marca jeexalee sax ci la AS yéenekaay ubbee moom, ndax kat nee na Super Liga, Liga ba tàng na jër, ndax 7 poñ képp moo dox ci diggante juróom-ñett ñi nga xamante ni ñoo nekk ca bopp classement ba. Kon nag Real Sociedad mooy wëy di des ca bopp classement ba. Moom démb match nul la def, loolee tax na mu desandi ca kaw. Waaye nag juróom ñaar ya nga xamante ne ñoo ca topp ñëpp am nañu kenn ku ne match retard. Real am na match retard, Séville am na match retard, Atlético de Madrid am na match retard. Kon nag Liga bi kenn sànneegul karawaasam. Yéenekaay bi ñëw na ci match Atlético démb contre Betis Séville, ndax kat Atlético taxawaay bu ama am solo la def démb, match bu baax la def. Waaye nag gone ga ca fës kii la muy kan? Carrasco doxal na bu baax te dugal na ca match boobee. Waaye nag coow juddu na fële ca Brésil. Li ko waral mooy sélectionneur bi, maanaam Tite, moom mooy yor ñii di waa Brésil. Moom kat woowul kii di Vinicius. Vinicius mi nga xamante ni moo boot jamono ji Real de Madrid, keroog contre Elche dafa doublé, te moom mii kat bokk na ci doomu Brésil yi gën a dox ci championnat yi, te kenn woowu ko ca Brésil. Loolee jur na coow fële ca Brésil. Ñu jugee Madrid wutali Catalogne, fekk fa Sport. Sport, Lionel Messi la Pulga la dalal, séq na ak moom nag waxtaan bu yaatu. Messi nag nee na bëgg na gagné beneen Ligue des champions. Loolee la Messi xamle. Waaye nag ëllëgam ñëwaat na ci Barcelone. Journal bi laaj na ko, mu ne bëgg naa dimbale Barcelone lool, waaye nag club bii jafe-jafe yi muy nekk, su ma sañoon Barça génn ci ba mën a màggaat nag, doonaat Barcelone gi ñu bëggoon, Barcelone gi ñëpp xamoon, muy dem di am guddi yu neex ak ngoon yu neex. Waaye nag ci ëllëg nee na bëgg na ñëw liggéey foofee ca Barcelone, doon secrétaire technique. Moom mii di Lionel Messi la Pulga nee na nag ëllëg moom bu demee ba bàyyi football, xam na ne du dëkk waayam du fenn fudul Barcelone, ndax moom mii ci boppam di Messi bëgg na Barcelone, te ay doomam bëgg nañu ko, jabaram it bëgg na Barcelone. Kon moom Barcelone mooy dëkkuwaayam. Ñu jugee Sport jël Mundo Deportivo. Barcelone nag ma ngay waaj ngir dem Qatar, ngir lan? Fekk fa Xavi, mën a waxtaan ak moom ak dirigeant ya nga xamante ni ñoo yor kii di Xavi. Loole nag bu ñu jógee ca Dynamo Kiev la ñuy waaj nag ànd ak Joan Laporta dem waxtaan, ndax lan? Kii di Joan Laporta mën a am nag ndigal jëlee Xavi fële ca Al Sadd indi ko ca Barcelone, ndax kat nu mu gën a gaawee nee nañu moo leen gënal ñu am coach seen xel mën a dal. Waaye nag yëf ya waxtaan la. Al Sadd seen dirigeant ya ak dirigeant wu Barça ya dinañu waxtaan. Waaye kii di Kun Aguero, keroog bi mu amee jafe-jafe ci wàllu xol ba, keroog bi Barcelone di jàkkaarloo ak Alaves, loolee nag tax na docteur yi nee nañu dañ koy xool, xool xol ba, saytu ko, xool ba xam amul cardiaque wala déet. Loolee nag tax na moom mii di Kun Aguero du bokk ci jongante bi war a dox ci diggante Dynamo Kiev ak Barcelone. Kii di Gérard Piqué di Séri Shakira, moom it wóorul mu bokk ca jongante boobee. Kon nag Barcelone équipe ba doole jaa ngay gën a wàññeeku. Ñu jugee Espagne wutali Italie, wàcc Rome, fekk fa Corriere dello Sport. Un paradis pour deux, benn àjjana la nag, waaye ñaara ko bokk, muy AC Milan ak Naples bu Kalidou Koulibaly. Kii di Naples bu Kalidou Koulibaly moom Salernitana la fekki woon, dóor ko 1 bal ci 0. Ci fàttali, Kalidou Koulibaly di doomu Sénégal dafa jël carton rouge ca match boobee. Ñii di waa AS Roma ñoo doon dalal AC Milan, waaye AS Roma bu José Mourinho dafa daanu 2 bal ci 1. Jël boobee sax am na lu mu jural kii di José Mourinho. Moom kat ba mu jaaree fële ca Inter.
Amu fa benn défaite. Ñëw na fële ci AS Roma door fa am défaite. Boo boolee la mu jongante ci Serie A ba yépp nag, mu ngi toll ci 43 match. Démb la door a am défaite, moom mii di José Mourinho. Kon démb guddim neexul dara. Waaye kii di Vlahovic, nekk attaquant fële ca Fiorentina, démb dafa triplé, ñetti bii la dugal jongante bi doon am ci diggante Fiorentina ak Spezia. Kon gone gi ma ngay doxal. Ñi jógee Corriere dello Sport dem Torino, fekk fa Tuttosport. Supporteru Juve yi ñooy yónnee bataaxal bu fort kii di Massimiliano Allegri ak dirigeant yi yépp. Loole nag tax na démb ñii di waa Juve bi ñu entraînement wee ba noppi, benn jour ñibbiwul sa kër. Ñëpp dañ leen tëj ci benn hôtel, toog ak ñoom nag, def waxtaan wu tàng jër ci diggante joueurs yi ak Massimiliano Allegri ak dirigeant yi. La ñu bëgg lenn képp la: joueurs yi yeewu, am lu ñu bëgg di ko wane ci terrain bi. Ñii di waa Juve nag, Serie A doxuñu dara, waaye nag Ligue des champions naam ñu ngi dox. Waaye suba seen diggante ak Zenit, dañoo bëgg ndam ndax ñu mën a fàtte jafe-jafe yi leen wër ren, ñoom ñii di waa Juve. Ñu jógee Torino wutali Milan, fekk fa Gazzetta dello Sport. Ibrahimovic la fësal ca xët wu njëkk wa. Moom mii kat ma ngay wane boppam te doole ja mu yor ma ngi koy wane. Ñii di waa AC Milan démb nag dañoo gañe, nekk ca bopp classement ba, ànd fa ak Naples bu Kalidou Koulibaly, di xaarandeegum nag derby bi dimanche la, ñoom ak Inter. Loolee dimanche lay am, waaye dinañu taxaw tuuti ci Ibra mi nga xam ne démb dafa doxal, dugal na, dugalaat, arbitre ne hors-jeu, mu créé penalty bit ba mu dugal nag tax na mu am 150 buts ca Serie A ba. Moom ci fàttali jaar na ñaari yoon AC Milan, jaar Inter, jaar Juve, moom mii di Ibra. Kon nag Ibra ma ngay doxal, kon kañ lay màggat? Loolee la journal bi xamle. Waaye ñii di waa Inter, ñoom ñii kat nañu sant kii di Joaquín Correa. Moom mii moo doublé, doomu Argentine bi, ñaari bii la dugal. Loolee nag tax na ñii di waa Inter am ndam. Match bu métti la ñu amoon démb seen diggante ak Udinese. Ñi jógee Italie wutali Angleterre, fekk fa Mirror Sport. Nuno mii kat boo moytuwul digganteem ak kii di Tottenham tey jii lay jeex. Journal bi nag am na ku mu jàppoon ne mën na ko wuute ca banc ba, muy Fonseca mii ngeen gis. Moom daaw AS Roma la yoroon, waaye nag xibaar yi ñu mujj am, kii di Antonio Conte moo ko nar a wuutu ca banc ba. Moom kat am nañu ay xibaar ne moom mii mu ngi ci avion jëm ca Angleterre ngir wuutu kii di Nuno ca banc ba fële ca Tottenham. Lu ci ruusandi rek di ngeen ko am fii ci King Ouse et Ngary TV. Kon gaañi, yëf yi foofu la buuree. Ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, ba beneen vidéo incha Allah.